Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. C'est Togg Mame Traiteur moo ñëw tey jii di waajal tam xarit bi. Waaw, tey nag dama leen di jàngal sama mbokk xale yu jigéen yi nga xamante ni xamuñu nan la ñuy mooñee. Dama leen di jàngal mooñ. Xam naa ni tam xarit bi moom c'est trop tard, du ngeen mën a mooñal seen bopp. Peut-être que am ñu ci mën, mais la plupart duñ ko mën daal. Mais ñu jàng ko pour waajal tam xaritu déwén, incha Allah rabbi. Voilà, léegi sama dugub a ngi nii bu ma wal ba pare. Waaw, damay commencer par tooyal ko. Damay def tuuti ndox rek parce que pour éviter mu tooy. Ah, compliqué wul nag, da ngay mel ne kuy fo rek. Waaw, dafa bari ay façon mooñ. Mooñ am na, araw am na. Keroog indiloon naa leen vidéo araw, tey nag vidéo mooñ laa leen di indil. Waaw, nii rek la ñuy def, di ci foo ndànk-ndànk rek ba di ngeen gisal seen bopp que ni affaire yi dina formé wu. Voilà, da ngeen di def ndox bu yem parce que ndox bi mooy commandé. Su tooyee trop, per doomu cere bi du feeñ. Waaw, nii rek la. Ñu bari nag ñu ngi lekk cere te xamuñu nan la ñuy defaree, nan lañ koy mooñee daal. Dinañ ko gis tayal ko defar, yaakaar ne lu compliqué la, alors que ça ne l'est pas. Voilà, su amee ay boule nag yuy formé wu, da ngeen koy toj di tourner waale en même temps. Waaw, boule yi moom war nañ ko toj pour mën a, parce que dafa tooy, moom mooy génnee grain yi ndànk-ndànk. Au fur et à mesure que ngay toj boule yi di wëndeel en même temps. Gis nga ni lay def, nii lay def en même temps. Su ma defee nii, damay wëndeelaale en même temps. Di ngeen di gis yéen seen jëm bopp, di ngeen gis ne am na ay doomu cere yaa ngi commencé di génn, nekkatul sunguf, mi ngi quitté état sunguf pour dem ci état wu cere ndànk-ndànk. Voilà les amis, yéen a ngi gis doomu cere yaa ngi commencé génn bu baax. Nii la rek, yomb na. Ah, doom bi dooñ yi ngeen di toj en même temps, di ko roulé waale rek. Ah, ndànk-ndànk. Am na ñoo xamante ni bu ci kanamee mën nañu jël tame bi lay ko, waaye man sama cere, man am naa ñaan, am naa mayu, am naa chance boo xamante ni par exemple dinaa defar sama cere ba pare te yenn saa yi duma ko soxla lay. Waaw, su ma bëggee, su ma yàkkamtee rek laa koy lay pour mu mën a am doom bu maase. Mais dinañ gis daal au fur et à mesure ñuy dem, di ngeen gisal seen bopp que ni c'est pas du tout compliqué. Voilà, nii la, lii mooy mooñ. Waaw, léegi nag bu ci kanamee, su ma demee ba ci kanam, man comme mënuma kandang ni ko suñu yaay yi daan defee, damay daal di araw. Bu ma demee ba fin bi, pour cere bi doom bi dëgër, damay daal di indi araw nag pour que mu bañ a tas. Waaw, comme ça bu boobaa dinaa ko fëgg ci wetu bool bi, nga gis peru cere bi day gën a taxaw. Voilà, gis ngeen léegi nii wàcce naa bul yëpp, toj naa leen ba nga xamante ne yii rek ñoo ci des, yu tuuti yi di xaw a nuroog arawu fonde wala laax, moom lay continuer di toj rek. Ah, man nag sama cere duma ko lay ndax dama bëgg doomu cere bu dijj. Waaw, donc nii laa koy def rek, di dem au fur et à mesure may tourner, doom yi di commencer formé wu. Ñoo koy gisandoo, ñooy gisandoo lépp ci kàttanu borom bi. Duma ko lay te incha Allah rabbi dinaa am doomu cere bu dijj bu ñuy tuddee lay layaat. Cere lay layaat moom ko bëgg moom il faut que doom bi dijj. Waaw, sama xarit yi, yéen a ngi gis cere bi pare na. Cere lay layaat a ngi nii, doom bu dijj la. Dama leen doon wax sànq ne mënuma sadd laa bëggoon a wax, ma naan mënuma kandang. Kandang sooy dëbb, sooy wal dugub ci ngay kandang, mooy kuur yi ni ko soxna yi di defee. Li may wax nag cosaan la. Waaw, xale yi ndaw yi doogu juddu moom mënuñu ko xam ak nee à Dakar yi. Li may wax cosaan la parce que suñu cosaan mooy suñu lépp, waruñu ko bàyyi. Yàlla def na nag ne amatuñu ay, nekkatuñu fu ñuy jëlee ay kuur ak yooyu dëbb.
Mais quand même ku defar, ku wal sa sunguf ba pare, war koo mën a mooñal sa bopp. Waaw, léegi nag man nee naa leen mënu leen, mënuma sadd. Léegi man nii laay saddee man, parce que boo bëggee doom bi dëgër nii nga koy sànnee ci bool bi, mu mel ne comme si da ngay araw rek, ah, ci la doom bi di génnee. Yéen a ngi koy gis ni, waaw, doom bu dijj la. Cere ji daal pare na. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu fekkente ni kontaan ngeen ci vidéo bi, ngeen partagé ko, ngeen like sama chaîne, ah, commenté tamit. Waaw, ñu weccoo ay xalaat. Jërëjëf.